بدم فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوا في علم ولا كرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafi almursalin Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ixwata al-iimaani fi kulli makaan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. 20 ans après, le symposium sur la vie du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam vient d'ouvrir ses portes pour parler d'un homme en son image. Est-ce possible de dégager en si peu de temps une vie pleine d'énigmes, une vie dont le début dépasse la nuit des temps et la fin dépasse aussi de loin les limites de la mort? Un personnage clé dont les dispositions morales et spirituelles intimident le moi profond de tous les grands de ce monde. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ce grand, le plus grand des grands, qui n'a jamais cessé de tutoyer les sommets par une pureté si dangereuse devant laquelle l'histoire retient son souffle. En ce mois béni, on célèbre l'anniversaire de la naissance de celui qui a changé des mondes, des hommes, des cultures et des civilisations millénaires. Un homme qui a changé même le changement. Tout change, nous dit-il. Il faut donc nécessairement accompagner par des valeurs immuables ce changement, nous confie le prophète. Face à ce changement, Seydi El Hadj Malick Sy, lui, refuse de singulariser les concepts, car savoir, vouloir, pouvoir doivent être synchronisés pour le meilleur afin d'éviter le pire. Mais face à cette multitude d'opinions, un savant pose cette question. Pourquoi parler de plusieurs dieux Et d'un seul soleil? C'est absurde. Pour lui, une telle question s'adresse aux critiques qui disent du mal de tout. Donc, les lèvres menteuses ont tout pour se taire, dit-il, fin de citation. Certes, nous vivons dans une inflation perpétuelle des valeurs. Mieux vaut rester sur ses gardes, mais Dieu, lui, nous dit dans le Coran, accrochez-vous à cette perche tendue par Dieu votre Seigneur et unissez-vous. Mais cela ne veut pas dire être des marionnettes attachées tristement aux cordes des manipulateurs. Même la théorie des cordes inspirée par les savants, avec leurs trois dimensions, hauteur, largeur, profondeur, on constate souvent qu'elles se rebellent à travers une mode vibrante. Pourquoi en Chine, malgré la multiplication des croyances, on respecte la vie plus qu'on respecte le moine? Parce que pour eux, jamais, jamais l'habit ne fait pas le moine. Donc, notre Seigneur n'a ni patrie, ni ethnie, ni race. Mieux vaut rester partisan de Dieu sans être déiste. Raison pour laquelle le prophète de l'islam était toujours contre toute tentation tribale. Les symposiums qui commencent ce soir veut être conciliant avec les réalités de notre temps, tout en restant enraciné dans les valeurs profondes de la religion. Ces valeurs qui ont transité par trois étapes. Étape mystique, étape politique, qui font le troisième alternance mystico-politique. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a été le seul auteur et le seul artisan de cette fameuse révolution qui s'appelle l'islam. Looloo tax منذ 20 سنة إلى الآن وقد أراد مؤتمر السيرة أن يعيد نفسه كما يعيد التاريخ نفسه، سيما وقد حل هذا المؤتمر في شهر مولده العظيم. إنه في حقيقته وفي مضمونه سيرة في سيرة، سيرة لا تكفي فيها الحكايات ولا تفسرها الروايات، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه. وإذا كان الأقطاب من الرجال لا يتكلمون إلا عن جواهر المعاني، ذلك أن تلك المعاني قد تجتاز الحدود اللغوية وبدائع الألفاظ، فالألفاظ أصداف والمعاني يواقيت ودرر. Kon nag yaa غائص البحر للأصداف man Maodo indiya أصداف بها درة أعلى من الجلم. Kon nag فسيرة الرسول أعلى وأكبر من أن تكون مجرد نغمات، إنها لا شك.
جوهر أخلاق أخرج للناس من كنز السيادة. فمحمد إذن بغض النظر عن البدن والجوارح واللباس ذات ربانية طهر ثيابها ذلك الكتاب. Kon nag yaa ayyuha almudaththir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir. Wa hakada nahada Muhammadun bashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan muniran. Fa yatakallamu min dhalik bi kalaami albashar mithlana, lakin kalaamahu laysa min kalaami al-insi wala min kalaami al-jinn, wa innama huwa min kalimaati rabbil aalamiin talaqaaha min ladun hakiimin aliim. Fa kaanat fardiyatuhu al-aadamiyya aw kulliyatuhu al-muhammadiyya ta'ba dhalika at-ta'miim at-ta'assufi la baynahu wa bayna al-aadamiyyiina fa hasb, walakin baynahu wa bayna bani al-insaani kullihim bima fihim al-anbiyaa'u wal-mursaluun. Faaqa an-nabiyyiin, lakin la fi xalqin wala xuluqin fa xasb, wa innama faaqa an-nabiyyiina fi kulli shay, xatta fi al-aali wal asxaab wal ahli wal umma. Hal tala al-anbiyaa mithlu Abi Bakrin ajal as-saxaabati at-taymi alladi anfaqa al-maala maalahu wa kafaahu badluhu an Bilaalin al-xabashi, aw talaahum mithlu al-imaami Abi Xafs al-mushaddid al-abqari, aw ka Usmaan munfiqi al-maali fi al-usri ala xayri jaysin al-amawi, aw ka baabi al-uluumi shamsi al-qadaaya muudixi al-mushkilaati min gayri ayyi sihrihi wa ibni ammihi wa axiihi dil faxaari al-jammi al-ali ali. Fa ummatuhu la shakk xayru ummatin uxrijat linnaas, wa ahlu baytihi hum ahlu kulli fadlin jali. Lakin qaalu ma li haada ar-rasul yaakulu at-taam wa yamshi fi al-aswaaq, fa shattaana ma bayna taamin wa taam, wa shadda min shaghabin axshaahu wa tawaa taxta alxijaarati kashxan mutrifa al-adami. Wa limaada summiyat al-kutub tasmiyatan tatafaawaqu dhawqan wa umqan, wa min tilka asmaa'i kulliha quutu al-quluub aw zaadu al-macaad aw thamaratu al-caarifiin. Qad calima kullu unaasin mashrabahum wa man daaqa carafa. Wa kama yaxtaaju al-jism ila maziidin min al-akli wash-shurbi wal-libaas, kadalika al-qalb yaxtaaju ila maziidin min al-cilmi wal-macrifa. Wa qul rabbi zidni cilma. Fa yaquulu sayyidu al-uqalaa wa ma'wa al-faahimiin: kulla yawmin laa azaadu fiihi cilman laa buurika lii fi tuluuci shamsi daalika al-yawm. Wa sayyiduna Muhammad huwa al-qaa'il. Kon nag nuun wal qalam wa maa yasturuun maa anta bi nicmati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran gayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin cadiim. Lakin ma alfarq bayna hada alxuluq alcadiim wa bayna makaarimi tilka alaxlaaq allati bucisa Muhammadun li tatmiimiha? Innahu lugzun gaybi qad laa yatanaafasu fi taxliilihi mutanaafisun illa alqur'aan wassunna. Wa hakada shayyabat Huudun wa axawaatuha kiyaana Muhammadin, wa maa kaana qad wahana alcadm aw ishtacala alrasu shayba, lakin cib'a alxaml qad yajcal alwildaana shiiba. Wa hakada aydan tawalla naxwa qiblatin Ardaaha lahu rabbu sama fa walla wajhahu min dalika shatra almasjidi alxaram ila an jucilat lahu al ardu masjidan wa tahura, fa haajara hijratahu sugra bacda an haajara tilka alhijrata alkubra. Fa naam, la hijrata bacda alfatx, lakin alhijrata baaqiyatun ila yawmi alqiyaama. Wa hada xadiisun min axaadiisihi sharifa. Wa hakada haajara annabi xubba alshahawaat min annisaa walbaniin walqanaatiri almuqantara. Wa hakada aydan daxala Muhammadun albuyuuta min abwaabiha, baytan lahu fi aljanna wa baytan cabada fiihi rabba hada albayt, fa atcamahu min juuc wa aamanahu min xawf, wa huwa yatawassalu qaa'ilan: rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin wajcal li min ladunka sultaanan nasira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey mu mel ni tey soxna Kiné Si bu Seydi Cheikh Ahmed Tijani moom moo am ay ganam, donc moom mooy recevoir. Waaw, man dama ñëw rek pour wettalil ko ay ganam. Waaw, fa tabaarakallahu, e mu ngi ànd ak ñi mu am ñëpp. Fa tabaarakallahu, ah, moom ku ma am rek mooy sa njëkke. Waaw, xawma la ñu jigéen ñi, waaye ñu góor ñi sax mooy seen njëkke. Waaw, fa tabaarakallahu. Tax na kon nag, ah, soxna Aysatu ak ñi mu daan àndal yëpp te ànd ak ñoom. Waaw, ndeysaan, ak sunu soxna bopp bi, soxna Njaaye, fa tabaarakallahu, ah, ànd ak sunu lépp bopp, colonel Cissé. Xaw ma nag ban lay jàpp, xaw ma goro bi, xaw ma xarit gi, xaw ma wëllëre bi, xaw ma collaborateur bi, parce que il est le tout en même temps. Waaw, fa tabaarakallahu, fu ñu gisee rek bu ma nuyoo, bu ma nee na nga def, mu ni maa ngi fi di la sopp rek, waaye ko sopp sopp na la. Waaw, Yàlla xam na ko. Mu mel ni itam Sëriñ Fadal Mbàkke, wax dëgg Yàlla, ci tabaski bi kàddu yi mu sànni fii def di kàddu yu nga xam ni du kàddu kese kese. Ah, kàddu la yu nga xam ni dimension bi mu amee kawe na. Mu mel ni tabaarakallahu, nit ku nekk la nga gëm rek moo am solo. Waaw, mu mel ni moom it ñu ngi koy nuyu, di nuyu itam ñi ñu ko bokkal ñëpp te ñu féete ca Touba, mu jotal leen nuyoo bi, wa tabaarakallahu. Mu mel ni nag famille bi yëpp mel nañu ni Mansour mu ngi leen di représenté. Waaw, et dafa tolloog wolof moo wax ni lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Mu mel ni li yëngu ci ngoonu tey bi ak yi nar a yëngu fan yi di ñëw yépp, kenn ko waral mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni moom nag li gën a yéeme ci àdduna mooy mu yëngal li mu yëngal yépp te yëngale ko ci dal. Yonent bi yëngalul dara ci xumb xumb. Waaw, lu mu yëngal rekk ci dal la ko yëngale. Waaw, waaye dal googu itam dafa ñëwe ci ñaari phase. Am na ñu am chance fekkee phase bu jëkk ba te amuñu chance fekkee phase bu mujj bi. Ah, phase bu jëkk bi mooy huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin Li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Waaw, gis nga am na pas-pas bu nga xam ni ku am chance su jàpp ko dafa fekk ñu may la dal, parce que boo ëppalee doo mën a jàpp pas-pas bi. Waaye itam boo ko jàppee ba noppi dafay am un plus bu muy laaj. Li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Mu mel ne am na ñu nga xam ni bougé wuñu bi ñu jàppee pas-pas bi ba noppi, bougé wuñu. Ñàkk bougé ga ñu ñàkk bougé moo tax deuxième phase bi amuñu ca chance. Te moo di laqad radiya allahu an ilmuminin id yubayicuunaka taxta alshajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala alsakinata alayhim. Fekke wuñu bu ñaareel ba. Waaw, ndax dañu jot ci pas-pas bu jëkk ba rekk, deuxième phase bi ñëw, wóolootuñu yonent bi, ndax defa ni boppam lay wooteel. Looloo tax ña wóolu bu jëkk bi wóolu bu mujj bi, Yàlla jox leen dal bu mu joxul kenn. Moo tax dara yëngalu leen. Waaw, loolooy tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar bi muy yar jullit daf koy tënk ci dayo, waaye du ko tënk ci jëmm. Waaw, ndax nit mën na tuuti ci jëmm te fekk dayoom rëy na. Nit it mën na rëy ci jëmm te fekk dayoom demul fenn. Waaw, ngay gis sunu boroom di ko waxe ci façon bi mu ko waxe: wa ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmac li qawlihim ka annahum xushubun musannada. Ni nga koy dégge moo di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa mas di am gan goo xam ni kilifa la. Bi gan gi waree ñëw nag te wàcc war a wàcc ca gaar ba, Sëriñ Babacar woo Sëriñ Cheikh mu ñëw, mu boole kook benn mag ni ko demal ngeen teerul ma gan gi. Sëriñ Cheikh ànd ak mag bi ñu dem, booba gën na fi nekk ndaw, ñu dem teeru ji gan gi. Ba gan gi yegsi ci kër gi di xuloog Sëriñ Babacar moom gan gi. Sëriñ Babacar ni ko lu tax ngay xuloog man? Mu ni ko Cheikh Tidiane mi nga yebal pour mu teeru ma. Ni ko kii warul teeru kenn. Waaw, te booba ndaw la. Mun ko boo ko yabalati mukk muy teeru nit. Waaw, pour wax la dayo rekk moo am solo. Waaw, moo tax may fàttaliku bis bi mu toogee lu yàgg génnul, ba bi mu waree génn sorteem bu jëkk ci foire dañoo organiser ba mu des 2 fan, ma ñëw ci moom ni ko dama jëloon rendez-vous ci télévision bi pour dem def benn appel. Mun ma Moustapha ëpp naa def, ëpp nga di dem ci télévision pour def appel. Waaw, waxal diw rekk mu dem. Waaw, te ka mu wax ni wax ko mu dem ku sant si la comme man. Waaw, pour wax la loolooy tax yu bare léeg-léeg nit ñi di jaaxle, waaw lu tax ñëwul place sàngam, waaw lu tax demul place sàngam, fekk na Luñ la tënk la. Waaw, ndax ci 2000, comme moom daf doon supporter Abdou Diouf, mu bëgg a yónnee ci meeting de clôture am. Bu muy seet ku mu war a yónni nag, am na mag bu mu nekkaloon. Mag bi ni ko: "Ah, te nga woo sëñ Moustapha rek, yebal ko mu dem fa." Mu ni ko: "La dama ko sañ, ah, ndax sañ naa di ko yebal ci meeting de clôture." Yooyooy tax léeg-léeg nit ñi defa ne da nga jafe, wala nit ñi defa ne da nga faalewul kenn, fekk dafa am luñ la tënk loo sañu la genn. Waaw, ba tax na li ñoo wax les apparences sont souvent trompeuses. Dafay mat di bàyyi xel, mooy li ma wax ci ni yonent bi ci dayoo lay yare nit, waaye du ci jëmm. Bi soxna Asi faatoo, dañu koy defar fële ca jàkka ja. Bunt bi jëm ci morgue bi am benn njaboot bu ñu fa taxawloo ni ko bu fi kenn jar. Mbokk bi xam naa ko, mu nga Espagne. Nee na mu taxaw tuuti, benn mag ñëw ak façon ba mu ñëwee, ñëw ñaaj pour bëgg a dugg. Nee na mu ni ko: "Ah papa, dañ ma wax ni ma fii bu fi kenn jaar de." Nee na mu gëdd ko ni ko: "Xanaa danga dof? Xanaa xamu may kan?" Nee na xale bi ni ko: "Foofu la wax bi yàqoo." Mu ni ko: "Ci lan?" Mu ni ko: "Ñi ma bokkal jihaad bi yépp xam naa leen. Kon nag boo ñëwee te xaw ma la, wax nga war nga ma wax foo nekkoon ba xaw ma la." Nee na fi mu taxaw ma gis ñaq wi fees del, waaw, te ñaqul woon. Waaw, waaye fekk na daraja du mbubb, daraja ruux la. Waaw, bu ko Yàlla xasee ba def ci nit ki, bu ko kenn jurul it, fu mu dem ñu teral ko. Waaw, moo tax na kon nag li am solo rekk moo di xam li nga am lan la. Ndax it danga koy xeeb, fekk ku la ëpp lu ne nangu ko. Daf ñuy jaaxal sànq rekk mag Fatima, sama jigéenu bopp bi soxna Kiné, nga xam ni cër bu mu amul ci man keneen du ko am, di ñëw di dugg si di summi dàllam, ma ni ko ëpp naa def. Ñëw di jël si dàll yi, mu lànk, nangu dàll bi teg ko ci bunt bi. Ma wax wax, mu ni ma mukk abadan. Et pourtant bu dee cër rekk, kenn ëpp ko cër fa tabaarakallah. Waaye discipline boobu, loolu rekk moo am solo, ndax li ci des yépp amul solo. Waaw, loolooy tax nag lu mu mën a doon nañ ko delloo ci sago boobu, delloo ko it ci xàmmee boobu. Wa tabaarakallaahu. Mu des nag baat bi Sëriñ Babacar Sy waxoon: nit ñi am na ci ñu Yàlla tappal médaille, te médaille bi kenn du ko gis. Waaw, kon nag boo xamul ko am médaille ak ko amul médaille, da ngay teey. Waaw, ndax teey mën na may nit lu ne. Waaw, mu mel ni nag dañ ma ñaanoon rekk pour ma ubbi. Wolof nag am lu mu wax, moo di ku njëkk a yeewu borom ndékki da ngay tëddaat. Waaw, Te mu mel ne xalifa moo waroon ubbi. Bu subaa it am na yeneeni bokk yu war a traité yeneeni thème. Kon nag mën nañu jàpp ni man dama doon xaaraan si rek. Waaw. Et on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Waaw, bu ko defee kon nag ñu bàyyi ba ci gàmmu gi, moo xam ci guddi gi ndegam laaj na ko, wala ca bëccëg ba ndegam laaj na ko, ñu mën a dugg ci biir li ñu fi wax nii ak li ñu fi waxagul. Ñu soog ci mën a waxtaan incha allah, approfondir ko tuuti. Waaw, ndax itam dañuy vivre ci société bu nga xam ni, comme niñ ko tuddee léegi ci wàllu français, li ñoo tuddee inflation perpétuelle des valeurs, dafay am lu muy laaj. Te li ma wax ni yonent bi changé na ba changé le changement, soppi sax boo ko waree def dafa am foo ko war jaar. Waaw, boo ko fa jaarul soppi bi du yomb. Waaw, ba tax na kon nag àdduna bi ci boppam boroom xam-xam yi sax dañu jaaxle, parce que valeur yi ñu xamoon même tur yi dafa changé. Waaw, parce que bu jëkkoon ñoom scientifique yi luñ daan wax dañ ko daan tudd di tudd univers, univers, univers. Dem nañu ba tey ñoom ñu xam ni univers xew wi na, multivers moo xew. Waaw, loolu ñu xam nañ ko, mu dellu ci mën naa suma akwaan. Waaw, bu jëkkoon guerre mondiale lañu daan wax. Léegi àdduna bi changé na ba léegi li ñuy wax mooy la guerre des mondes. Boobu it nekk beneen phénomène. Bu jëkkoon la conquête de l'espace moom la ñu daan wax, mais léegi kenn dootul wax la conquête de l'espace, on parle de la guerre des étoiles. Waaw, yooyu yëpp ci changement yi la dugg. Bu jëkkoon ñu ngi daan tudde les trous noirs. Waaw, mu dellu ca fala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnas bi ñu leen doon wax. Waaye tey kenn dootul wax trou noir, waaye ñu ngay wax énergie noire, ak taqa sawda. Waaw, bu ko defee avec poussière de particules yi muy àndal, yooyu yëpp nga xool bi ko góor gi wax depuis 25 ans ak léegi, savant yi soog a commencé di ko tudd ci biir jamono. Waaw, man naasu mal akwaanu mal malau alladi fi ljawwi mal aflaaku mal arqaamu illa xubaaru. Xubaar ba moo jur énergie noire bi, énergie noire bi moo jur poussière des particules. Waaw, poussière de particules yooyu ñoo ànd ba composé as-sama wal ard wa hiya duxaanun. Waaw, tax na kon nag àdduna baa ngi changé. Waaw, sunu boroom nee na seen asamaan bi ay Parcelles Assainies la. Waaw, wassamaa banaynaaha bi aydin waaye wa inna la muusiuun, ñu def extension bi. Waaw, tax na kon nag xëy na yooyu yëpp suba ci ngoon sax am na benn projection de jàpp boo xam ni mook ayat quraaniya yooyu ñoo ànd. Xëy na bu yegsee, xëy na kuñ ko jox mu war ko traité, mu traité ko incha allah. Lu bokkul ak nag projection wu film bi tey ci wàllu dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu commencé ca ardul Xijaaz, ca ay maamam. Waaw, Ba bi muy ñëw moom, waaw, ak la xew yépp ba bi muy gàddaay dem Madina. Film bi dana ko génne, mais bu ñu paree ñu teg benn résumé bu Seyid Cheikh, bi mu doon firee Xilaasu Dahab boobule, di ko expliquer à sa manière, lu bokkul ak li nit ñi miin. Waaw, mu mel ni danañ ko teg incha Allah pour mu conclure film bi incha Allah. Ah, kuy xaaraan nag da ngay xam sa bopp. Waaw, mu mel ni tabarkalla. Kon nag ñu ngeen nuyu ñi fi teew ñëpp, ñi nekk ci biir rek, ñi nekk ci biti ak ñi yegseegul, di leen sant fa tabarakallahu, kenn ku ne ci sa taxawaay. E di ñaan Yàlla it, yal na Yàlla yokk sutura yi, te Yàlla def tawfiq, te Yàlla barkeel yépp incha Allah. E bu ko defee kon nag ñu bàyyi ba gàmmu ga rek incha Allah, li ñu Yàlla xamloo ci enseignement ñu mën ko séddoo ak yéen ci mbaaxu Yàlla ak barke yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz ay ca bopp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. فضيلة الشيخ الأستاذ كلي وجملتي الشيخ محمد مصطفى سي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها المسترشدون والمسترشدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xam naa ni su ma teeloon a xam ni sang bi day fekkee waxtaan wi, kon dinaa ñaan Mama Kiné mu toogal ma fii, ndax xam nga ki nga xam ni mu ngi commencé ak yow ci baasin mimara te teggiwul ba tey, nga bëgg a toog ci kanamam di wax. Xam naa mu ma fàttali ci mbaaxam gi, tedd ngaam gi, bis bi ma jëkkee taxawal ci kanam mbooloo ca ëttu sëñ Babacar Sy ba radiyallahu taala anhu, fekk mu ngi ma jàngal alquran, li ci aju, kañ la wàcc, nu mu wàcce, ñaata aaya la, aaya bu wàcce Makka, bu wàcce Madina, nu ñuy xamee saar jeex na, ulum yoo xam ne nii mu dinu ko jàngal ci daara ji. Ba bis tam xarit mu war a def conférence, ni bala maa def sama conférence ma bàyyi leen ak sama élève mu won leen liñ ko jàngal. Waaye nag ndeysaan ci mbaax gi mu ne ma bul tiit dara, waaye lox na nu nekk def naa ko, su ma bëggee flancher rek mu xool ma xoolin yooyu mel ni dama pikiir. Xam naa pikiir boobu rek si Demba ñu ñaan la ko nga pikiiraat nu ko rek, ndax toog ci sa kanam di wax, rawatina tabaarakallah mama Kiné toog, sang yi toog, loolu xaw naa diis ci nun. Wante nag su ma nasaxul woon dinaa wax ni jàngal nga ma lu nekk.
Li ma gën a yéem ci bi may jàngal mooy kuy jàngale, ki ngay jàngal moo lay fay di la neexal, wante moom bi mu nuy jàngal moo wëlbatiku di nu neexal. Mas na ma jëndal benn pull-over ca jamono, mu ngi ko jënde woon 2500 ci palaas bu ñuy wax Kasidi. Bi ma ko joxee, ma sol ko, wax sam papa li muy jar. Sam papa ni ma: "Waaye yow ngay taalibe di ndongo, sëriñ bi di la jëndal pull-over bu mel nii. Man ma defoon ni 750 lay jar." Ndekete boobu dafa am lu mu doon préparé rek, te moo di mbubb su la ëppee te yaa fi nekk, yaa koy sol. Bis ma ñëw ni ko damay bàyyi jàng, ndeysaan, ci mbaax geeg tedd nga bi. Mun ma: "Lu tax nga bëgg a bàyyi jàng?" Ma ni ko damay jàngi métier. Mun ma: "Métier boo bëgg a jàng?" Gis nga ñoom ni ñu dale. Ma ni ko tailleur, sam papa tailleur la woon. Mu ni ma: "Am nga koo gis pour mu jàngal la tailleur?" Ma ni ko waaw, ku ñuy wax Cheikh Thioune ca marché Tivaouane. Keroog laa jëkk a dégg baat bi. Mu ni ma: "Bu ñëpp yemee cër, am ñu gedd seen bas." Keroog laa ko jëkk a dégg. Ma ni ko: "Luy loolu?" Mu ni ma: "Taawu mbay dondo baa nga nee di urle, taawu mbay dondo baa nga nee ca daara ja di wax masala moo ko gën a rafet." Mu ni ma: "Yow sunu allié nga." Keroog la ma wax ni ma jamono ngi ñëw ca kanam ñu di ma.